Dañ leen teggil kumpa. Salaamaaleykum ay ca pare na dugalal. Ma kii waat tuuti. Civilisé na wala?
Mais bisu ne ko na làmbaat Abdoulahad Ndiaye ba xam.
Bisu nee na ma ngay defar tawaar En tout cas daal.
Ne ko mu làmb. Ne ko mu làmb Abdoulahad Ndiaye.
Abdoulahad Ndiaye, waaw, Abdoulahad ma nga ca yoon bi.
Xanaa reer bi pare na.
Tey di ngeen xam li xam naa ñoom it la Abdoulahad moo ab njaayam la.
Waaw, na ñëw yeewi ñu nag, moo fi bàyyi jàmm.
Ma xam naa kat moo togg mari xoon ak wala kii ab safe kat moo togg ndogu li Amina.
En tout cas war na neex daal.
Ah Bijou ay ca ñu na ñëw Serigne Niang.
Ku am capture vidéo yi rek na ma ko yónnee live bi. Ku ci am capture rek, ngir Yàlla na ma yónnee capture. Ku am capture rek yónnee ma ko.
Ak yàlla ko dal. Maa ngi jéggalu.
Jërëjëf soxna si, wallahi jarul jooy. Jarul jooy, jarul jooy de. Allo.
Jarul jooy.
Amiin.
Ayca, kii mooy Serigne Niang. Moom la ñu wax ne bi ñu waxee ne jàpp nañ benn Serigne Niang Maris, ndeysaan, moom tamit mu doon ku xaw ma ko de, waaye ku gàtt tontu, waaye te bëri tontu yu neex. Waaw, mooy ki ñu doon wax Serigne bi xaw ma lan mu ne bu xaw ma daal nu mu ko doon defee, ndeysaan, waaw.
Waaw Vito, comme ni nga ko waxee, Serigne Niang bi man jot naa kaa suivre, même bu dee benn yoon ñaari yoon sax jot naa yem ci ay vidéo mu intéressant ba far Yàlla ma koy toppaale. Xam nga lu neex moom ñëpp ko bëgg. Te moom Yàlla dafa def que ni day waxtaan di reetaan loo nit ñi, mais n'empêche que day faire passer ay messages yoo xamante ne message yu diine la. Nit aussi boo réeree ci lu ñeel sa wàllum diine, boo ko laajee mu wax la. Boo géntee lu la jaaxal, boo ko bindee bu tontu la. Je pense que noonu la doon doxee sur les réseaux sociaux. Ba far Yàlla nag nit ñi remarqué ko, topp ko, ni muy doxalee neex leen. Moo tax tey bañ ne Serigne Niang, amaana sama moroomu njaayee ni peut-être ñi ma sañ a tooñ. Ñu xaw a ëppal, peut-être que daal di ciy toftal turam. Peut-être que aussi fi ñu ko fekk tooñ nañ ko, ndax kàddu gi dafa diis. Tuuma bi dafa diis. Comme li ñuy wax sànq ci kanam Xurum Xàkk rek, maa ngi naan nit da ngay tey ci ay mbir. Maanaam doo dégg tëll rek ni damm na. Parce que ñiy bind article bi aussi dafa am ñoo xamante ni dañoo def benn erreur sans pour autant ñu préciser. Buñ nee le célèbre Serigne Niang, xel day dem, xel moo tax xel ñenn ñi seen xel ñaaw dem ci moom. Parce que moom mi boo ko suivre ci réseaux sociaux yi di nga xam que ni ku bari ay followers la. Ku nit ñi topp la, ku bari ay abonné la. Daanaka tey jii boo doon tàppee turam, turu Serigne Niang bi TikTok moom mooy nekk ci kaw. Donc peut-être que article bu bind ni le célèbre Serigne Niang daal di ciy teg charlatan, nit ñi daal di détourné wu ci moom. Mais c'était pas une raison aussi que ñuy jóg di dal ci koo xamante ni tey ji leeru leen. Nee naa même bu fekkante ni dañoo tudd sax turu koo xamante ni dafa siiw, nañ vérifier ba xam identité bi moom la wala du moom. Vérification de l'identité dafa am solo parce que tur kese du identité. Déjà ñu daan ni kooku ñoo ko arrêté Mariste, ñi naan an lañ ko arrêté, mu nekk ñaari version yoo xamante ni mi ngi dem. C'était pas une raison nit ñi di jóg di dal ci kawam ba tey di ko pousser à ce que borom kër bu toll ni moom jóg di justifié wu. Wala sax muy jël lu toll ni kaamir di wax ngir daal di setal boppam. Fraction de seconde sax bu toogoon moom, àdduna dina ko setal wala sax justice dina ko setal, parce que ku ñu arrêté mënoo toog sa kër bay jël kaamir naan dañ ci teg sa loxo di dóor di waat. Cadre borom ñaari tur yi nag, li nga xamante ni gis nañ ko ci mooy ñenn ñi ñoo ngi ciy demoo émotion boo xamante ni dafa garaaw. Dañu yàkkamti kut ko kut rek ñu arrêté ku ñëpp xam. Moo tax dañoo nekk trop en attente. Ñoom instant bii nii arrestation bu ñu dégg te nit ñi xamuñu ko, da ngay gis que ne ñoom duñ ci attardé wu sax. Arrêté nañ fi ñoo xamante ni ñoo ngi ba Saint-Louis. Benn gang boo xamante ni gangu homosexuel la. Daanaka deful actualité. Nit ñi soriwuñ ci.
Ñuy sëy maanaam.
Voilà.
Ñoo xam dañ naan dañuy comme nii.
Voilà. Ñoo xamante ni gang la ñu arrêté la mu gang ca Saint-Louis, nit ñi sonnuñu ci. Ñu arrêté fi yeneen i nit yoo xamante ni tey ji ñoom jéemuñu ko def actualité, waxuñu ci, waxtaanuñu ci, defuñu dara. Mais il suffit que nga tudd tur bu ñëpp xam rek, lu waay jàppoon da koy bàyyi ngir gaawantu dem ci page kooku, gaawantu di xool ba xam moom la wala du moom, même bu leen leerul ni moom la sax ñuy attaqué wu ci moom. Te loolu c'est dama naan képp koo xamante ni def nañ la loolu, man je te conseille nga dem porter ci plainte. Comme ni ko Sanex defee. Comme ni ko ñeneen ak ñeneen defee. Parce que il faut ñu jox ci kenn leçon de vie pour que ñu daal di arrêté li nga xamante ni moom la ñuy def.
Tur bi dafa rëy, tur bi dafa ñaaw. Borom ñaari tur kenn du ko jiiñ nit wala nga teg ko ci kaw nit te wóoru la wala leeru la. D'autant plus que moom mi ba mu nekkee ci réseau yi ak léegi gisuñu ko ci lu ñàkk fayda. Xamuñu ko ci lu ñàkk fayda. Musul doxee wala mu waxee lenn loo xamante ne tey jii xel war na mën a ñaaw dem ci moom. Nee naa arrestation bari na fi. Am na ñu ñu arrêté ñoo xamante ne dañ ñu bettuñu, mais am na ñoo xamante ne bañ leen arrêté dañoo taxaw dar suñu ay nopp. Ni lii bett nañu. Kaawu Pape Cheikh ci la bokk. Kaawu keneen ak keneen ci la bokk. Bés bi ñu arrêté Zane Mbaye, nit ñi dañ ni daanaka sax nit ñi doon wax naan justice looy xaar ci Zane Mbaye. Parce que moom déjà nit ñi dañoo mësoon a gis vidéo boo xamante ni jàppoon nañ ko ci lu ñeel mbir bu ni mel. Ca atum 2015. Vidéo boo xamante ni dafa visible. Ñu doon ko gis muy sol colin goo xamante ni c'était à revoir. Comportement boo xamante ni li Yàlla xam doy na. Góor goo xamante ni tey jii da ngay sol genre cuissard bu ndaw, toog ci réseaux sociaux yi di taasu naan gis nga ni ma ko watee, ñëpp doon déplorer loolu, doon ko ñaawlu. À un moment donné ñoo ngi doon wax sax naan kii justice daf ko war a redresser waat, wala ba mu duggee kaso waroon nañ faa mën a jaare yar ko de telle sorte que bu génnee dina yor beneen comportement. Mais koo xamante ni wanu la ko, doxee bu ko, waxee wu ko, nga bëgg a xëy xëy daal di koy toftal ak mbir mi, dina doon loo xamante ni c'est déplorable. Ñun ñëpp ñoo ñaawul tey le fait que ñenn ñi di jël seen xel di ko dem ci moom. Man moom personnellement sama xel musul dem ci moom. Parce que aussi boo xoolee ni ñu gisee bindee article bi, dalay leer ne taskatu xabaar gaaw na ci maa am scoop bi. Bëgg na man maa am exclusivité bi, ba tax na tey bu doon nit ku précis la bu ñu xam, day gaawantu bind nit ki Pape Cheikh Diallo, animateur TFM, moom la ñu jàpp, loolu ñu bindoon. Tey bu doon Serigne Niang bii la, duñ ko gam-gamlee wala ñu koy lambalee, mais dañuy bind Serigne Niang, joxe ay indication, ñu xam ni kii la. Donc ñoom ñu koy wax sax leeru leen que ni moom la, donc pourquoi xel di dem ci moom? Léegi nag quant à dossier judiciaire bi, je pense que ni mooy li ma waxoon sànq rek, am na lii moom kenn du ne am na lenteur. Lenteur moom amu ko. Waaw, donte nag am na ñoo xamante ni ba tey ñoo ngi am ay mbir yu ñu ci réclamer. Ndax nee nañu tey jii ku ci mel ni Pape Cheikh bu daanoo war na mën a daane laale ñu bari. Ñu ne tey ku ci mel ni Djiby Dramé bu daanoo war na mën a daane laale lu bari. Gis naa sax ay nit yu naan tey jii bu ñu focus ci ay ñoom Zale Mbaye, nañ xool ñan ñoo nekkoon ci kan ak kan ak kan. Loolu c'est des questions yi nga xamante ni ça se pose, mais n'empêche que chaque jour que Dieu fait ñoo ngi def ay arrestation, te chaque arrestation dina conduire vers une autre arrestation boo xamante ni tey jii chaîne lay daal di doon. Et cela signifie largement que ni le premier ministre ba mu demee Assemblée nationale, la mu fa waxoon ñenn ñi teniruñ ko en compte. Ñoo ngi continuer di def seen liggéey comme ni mu waree. Ñi am test VIH ñoo ngi koy wane. Ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp flagrant délit wala ñu jàpp leen am ci ñoom preuve aussi, ñu ngi koy fësal ba ñëpp xam ne ñi dañoo nekk ci acte contre nature.
Ayca Amina, acte contre nature, l'essentiel daal léegi mooy wane ne te man jàpp dénoncer sans preuve, defe naa ne dañ ko war a yaatal ba mu jëm ci lépp. Waaw, parce que nit yi li ñuy yàqee dundu nit yi tamit dafa yomb. Waaw, di toog fële di live, diw moo lii, diw moo lii, sans preuve aussi. Defe naa ne code pénal wala sunu xawma lan ñi nga xamante ne ñoo ne ci légistique war na noo xool loolee nun koy yaatalee ba mu jàll ci lépp. Sëriñ ñaan nii nag ni mu def mooy fulla, ndax ba ñu jàppee Pape Cheikh ci guddi gi, ci journée ba ñu naan dañoo juum, du Pape Cheikh bii, Pape Cheikh bu Kër Massar la ak yooyu. Sama rakk Mariama Gaye duggoon ci combat bi ba ne xuus.
Tëral ko par balle.
De non, moom dafa ne xuus, ñoom man la ñu bañ. Ñoom sama defet lañ yàkkamti. Di wax ay bal. Ñu kee naan Pape Cheikh kii, man ma xawaal biñ ne Pape Cheikh bu fële la. Bu Kër Massar. Ma xaw a amaale espoir tuuti noonu, xaw a amaale ne ah kon du sama Pape Cheikh.
Da ngaa bokk ci ñi gàcce di bàyyi borom topp la.
Yéyee waa ji ne xoolal Mariama ne ma gay, ma ne ko naam, mu ne ma bu dee dëgg la na Pape Cheikh def live, na taal live ñu
Moo gën a gaaw de.
Waaye ci
wax na dëgg de.
Boobu dañ ko mënu woon a gëm rek, nit ñi ko mënu woon a
Waaye kii taal na live ñu tapote moom, kii moom taal na live.
Man de ba ma ko gisee muy kii laa ne alhamdulilah. Xam nga yooyu bu amee dama naan Yàlla bu mu doon dëgg.
Ay ca.
Yàlla xam na ne Pape Bira keroog bi ci waxtaan rek maa ngi naan la Yàlla bu mu doon dëgg, te bu doonee dëgg Yàlla bu mu am jàngoro.
Ay ca exclusivité ci beneen mbir bi tamit ba tey, nit ñaa ngay gendarmerie ñu ngi def seeni liggéey.
Gars yi diggante bi reer xaju fi. Ndogu xanaa
Déggoo ma ne ñun kay nee nañu démantelé nañu benn réseau.
Non, dama ne diggante bi dépp honorable bi war a ñëw.
Yow doo ma bàyyi ñi, man defe naa Macky Sall de ay 2 millions la daan joxe paas moom.
Non, fii non fii.